Nag ñu ngi fii si Yaraax, gannaaw ba Moussa Ndoye bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gouy Gui. Mu nekkoon combat boo xamante ni ñu ngi leen ci doon xaar. Mu nekkoon nag journée Assane Ndiaye production di Baol production. Di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax ci journée bi. Di ko wax rien à dire, ah. Lamb ji neex na. Xam nga waaw, 20 ans de Baol, ah, mu ko doon feete. Ñu gis nag waa axlu lamb yëpp ndeysaan fekk si ko. Loolu mooy wan ni carrément que ne Assane ba mu nekkee ci làmb tey, bu fa defoon lu ñaaw li mu am du ko am. Ñu gis tey tëgg na fi combat boo xamante ni tey c'est archivé dans les annales. Kon donc encore une fois di ko félicité waat bu baax a baax. Tey nag ñu ànd ak suñu naataangoo ya, ñun ñëpp ñu ngi fi fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye. Mu jógee ci nag ci ndam lu rëy rëy, ndax ñëpp xam nañ ne Moussa gëj naa bëre, Sa Thiès la mujjee bëreel, coow li bari, Moussa dafa bëgg lu yomb. Li Yàlla def combat ak ki nga xamante ne moom Mbaye Gouy Gui toog taxaw. Di ko félicité waat nag encore une fois, di ko wax nag làmbam di jékkuwaat na, ndax jël na xale bu am coow, xale boo xam te dafa nekkoon ci dynamique de victoire. Di ko félicité moom Mbaye Gouy Gui, di ko wax làmb noonu la, danga daan daan tey say morom. Boo fàttali ko sa journée wa ak Marley, mu nekk combat boo xam te ne ñëpp abu àdduna yëpp dañ ko ci doon xaar, coow, tey nga daan ko avec la manière. Tey nag ki nga bëreel noonu la, dangay daan tey bu subaa mu daan la. Moussa.
Maa ngi leen di fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma waajur bu góor, yal na Yàlla si sotti ay leer si bàmmeelam. Di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Babacar Sy, yal na Yàlla sotti ay leer si bàmmeelam ak bépp xalifa bu fi nekk. Di ñaanal suma waajur bu jigéen, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér, Yàlla buñ séddale dara si ginnaawam. Kontaan naa trop si waa Yaraax, di gërëm waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax, di gërëm waa Yaraax bu baax a baax. Mais nag su ma ne maa ngi gërëm waa Yaraax, ah, dama bëgg ñu def point taxaw foofu tuuti, ndax métti na nga bëre 2021, Yàlla xañ la. Man nangu ni Yàlla xañ na ma, musuma caalit, musuma wax dara, parce que dañu Yàlla bu la tegee dara nga nangu ko, kon tey mën na xaa teggi. Te Olof Njaay di wax ni xam nga muñ muñ moo yàgg rek am yàggul. Bi ma ñëwee si Yàlla def ñun nag suñuy rakk yëpp, commençant muy Pape Diop, Wës Jàmbaar, Caatu Yarax, Looso, Boynaar, Fallou Bougane, Bébé Ama, Boy Diop, Diop 2 ak Mass lambu démb, mention spéciale, ñu ànd nekk di liggéey. Man maa jël sama bopp, te tey laa ko gën a waxat, jël sama bopp jox ko sumay rakk. Lu ñu wax loolu laa wax, lu ñu waxul waxuma ko. Man daal lenn laa taxaw ci 100% Yaraax bi, ku si teg sa loxo ma dagg ko. Waaw, di wax benn entre parenthèses, dama seetaan benn waxtaan, ñu ni loolu maa si dugg, kenn doon ma ko laaj de. Mbaye Gouy Gui mu ëpp sens que Moussa Ndoye, ndax Mbaye Gouy Gui ay mag ñoo ko encadré, man ay xale ñu ma encadré. Xam nga dafa am lu Olof Njaay di wax ne ay xale ñu sol yàpp mag dafa gën ay mag ñor xelu xale. Foofu laa yem si wax ci.
Waaw. Fi ñu commencé ak yow bala ñuy ñëw ci combat bi, macha Allah, côté préparation bi yàggoon na, mais ci première préparation bi coow li bari woon na. Ñu ne Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui da koo jekki woon, moo tax mu teg xel, indi loxo buy metti. Ci côté préparation, première préparation ba nga jógee Maroc ñëwaat.
Waaw, man bi ma jógee préparation bi may dem, dama joxoon sama bopp, bi ma ñëwee ma joxaat sama bopp. Ñuy liggéey di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey, bi ñu liggéey ba pare, Yàlla def, yaakaar naa naar jël si nga ma gis nga sama loxo, gis nga nu méttoon. Toog naa 4 jours yaa nga xam ne du ma tëdd si lal, du ma nelaw. Wallahi lazim, damay toog man kese, bu ma nekkee damay jooy ba bët set, sama loxo dama koy yenu. Billahi, mu nekk lu metti. Mais man c'est la première fois suma carrière Moussa Ndoye di bëre am blessure, te Yàlla na fi dagg, Yàlla mu amat, Yàlla mu bu ko kenn am, ndax xam naa bokk bu la dalee coono ñu ciy daj. Ñu dal nag, man li ma si njëkk a wax mooy que Assane Ndiaye nekk ku gore. Woo ma ne ma Moussa, ma ne ko naam, mun may sa jëmm moo ma gënal sama journée. Wax jooju laa téye Assane Ndiaye. Assane Ndiaye maa moom ba àdduna tukki, wallahi al azim.
Mais préparation boobu pare woon nga?
Man toujours su may pare damay préparé. Dañ ne mbër day préparé, mbër day pare, mais du préparé. Comme booba ndax mënoon na gën a ñaaw si mbay sax, ndax boobu yoroon naa poids ba nga xam ni su ma songoon la doon gën a bon si moom wala leneen ak leneen. Man fa ma demoon, li ma doon jàng, dama man xeex laa doon jàngi, parce que man dem naa France jàngi xeex, Dem naa fu ne jàng fa xeex. Man fu ma dëkk bu ma dem, li may njëkk wax mooy ko jàng xeex. Parce que du loolu taxul nag may bëri de. Bëri la ma nit ñi xamee. Bëri la ma nit ñi xamee. Tey ku gis li ma teg bi arbitre sifflé, droite laa teg. Ma léewtoo léewtoo, xool suñu ñaari bëre jàkkaarloo. Ma ne xaaral ma jóole bëri bi. Moo tax man damay bëri ñaari tànk.
Macha Allah.
Damay bëri DP.
Bala moo ñëw ci bëri.
Dëkk boo dem jàng fa xeex.
Préparation.
Waaw.
La ma waraloon jàng xeex bi, wax jee bëri ci combat bi wala lan la?
Waaw. Waaw, parce que xam nga dama dégg ñu ni Moussa Ndoye amul sens ci combat bi, Mbaye koy ëpp doole, Mbaye koy gën a diis xeex bi. Mbaye nee na moom mën naa xeex, moom ñëw maa xeex ak moom. Ma xam ni man bu fekkoon dañ ñu ma koy nuyoo passe di ko encouragé, su fekkoon dañ ñoo tëj ci néeg, Yàlla métti xam na ne bu ñu génnee ñu xool kuy nàcc.
Yéen ñaar.
Waaw, parce que du question dama koy sous-estimé. Xeex mënuma ko nag, maa ngi ciy laf cat, mais am na tuuti lu ma si far. Te man xam-xam yi may jàngi si ailleurs, dama bëgg man sama rakk yi ne sama ginnaaw, un jour viendra su ma bàyyee ma topp seen ginnaaw di leen ko jàngal, ñu bañ ko jéngaani. Man loolu tax may uti xam-xam di ko téye. Mais lu ñuy seet ci xam-xam bu entraîné physique am na fi, bu dee cardio am na fi, te ñun duñ ko jéggaane, ñun fay ñu benn entraîneur. Boxeur yi ñu yor Yarax lañ dëkk. Noo rëy ne maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Maas jigaar Omar bu baax a baax a baax, sama gars yi, sama gars xam ko soddi na trop.
Mais waajal Mbay metti na.
Non, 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 man saison laay waajal, moo tax mu métti. Waaw, saison laa doon waaj, saison laay waaj nii pare kuma saison bi day doxum tijji.
Waaw, ba ci ñëpp.
Ah waaw, te yaakaar naa ne combat 3 mois wala 4 mois sax bëgg naa.
Macha Allah.
Mais combat bi déggoon nañ ñu ne yow yaa def choix boobu.
Waaw.
Coow li sax dafa bari woon.
Waaw.
Le fait que da nga bëgg lu yomb, am nga yeneen adversaire yow waroon na bëree. Le pourquoi choix Mbaye Gouy Gui? Da nga jàppoon dafa nekkoon ci dynamique de victoire, wala jàpp nga ni yow fi nga toll boo jëlee Mbaye Gouy Gui bëre moom daan ko di nga nangu coow? Choix boobu lan la?
Déggul ma la, ku mënoon jël du ma daanu.
Mais choix bi lan la? Yow yaa choisir Mbaye Gouy Gui.
Waaw, non, du question de choix. Xam nga man mbër da ngay am respect rek ma jël la. Gis nga làmb ji, man mbër boo ma xasee rek, wallahi azim ma génne la si sama sëriñ ni du ma bëre ak yow.
Mais loolu mooy neexal la.
Kenn moomu ma. Non, non, man dañ mës a gis Moussa Ndoye téye mbër di xas mbër. Ñun duñu ay jigéen ñu baal ma, ñun ay góor lañ. Nañ waxu góor, man ay maa la mën yooyu d'accord naa. Mais ay diw dafa ragal ak ay diw million bu duggee seen kër rek yooyu noonu, ñaata million dugg seen kër ni ay mbëri ko doon wax te jëluñu ko.
Mais dafa ragal dina koy traité dafa bari.
Waa léegi xam nga làmb lañ nekk, man nag bañu ma dama ragal. Xam nga bañu ma ko, dañ nekk si milieu làmb. Làmb ñaar mooy am, di nga dégg amul fit, nangul entraîné, dafa ragal. Ñett yi moom foo jaar di nga ko dégg. Mbër day bëre daanu sax tey mbay gu di nga foo jaar di nga dégg ñu ni ku ne entraîné wul, te wallahi dañu coono.
Mais ci combat bi dañ doon dégg ñu ne Mbaye Gouy Gui dafa xaw a yóbbu sa fit. Loolu dañ ko doon dégg ci combat bi. Mais loolu lan lañ ci mën a wax?
Kon billahi kon sama rakk yi tàndar tàndar par quatre ma.
Waa tey ñi ko
Kon mun a wi ma bis bu ma amoon lenn lu may tiit ci mbay guy, Yàlla ma tim xam ne kon ñii ñoom ba jàmbaar, ñoom caatee rax ak Pape Diop ak bu dañ may tàndar par quatre.
Du ci encadrement bi, du ci lépp.
Non, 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 non.
Nga toog 3 ans bëre woo, 2021, 2024.
Waaw, waaw.
Tey ba nga dugg see arène nationale, ban yëg-yëg nga am?
Non, dama xam ne man dama daan damay contact. Xam nga kon contact gis nga ku ba la dama ko waxoon.
Contact nga ñëwoon.
Dama ñëwoon sama ngem contact laa indi, te pourtant sama ngem contact laa indi de.
Moom nga indi. Mais ngemb li guddee naa ñëw de.
Ngembal déedéet.
18 heures 19 heures.
Ngemb li yaa ko jiitu est.
Yàlla ma tim xam ne maa ngembal ñoo duggandoo esat.
Ñoom Wës Jàmbaar fu ñu nekkoon?
Wa jàmbaar.
Wës Jàmbaar, Caatu Yaraax ak Bébé Ama.
Non, wa jàmbaar dëgg da nga dugg ma wax rek. Waaw, da nga dugg ma wax la.
Aca ñëwal.
Maa ngi masaw Caatu Yarax. Ñun dañ doon ñoom dañuy ñëw. Bii ñëw Caatu Yarax la ay booy yu dëkk Tëngéej ñu toll ay 30 personnes kar di xeex ak moom. Gars yi delluwaat. Waaw. Moo Yaya lañ kar. Loolu mu indoon wa jàmbaar guddee. Mais man ak samay bagage ak samay ngëm yëpp ñoo duggandoo esat.
Mais Fatma, tey noir bi bari na.
Waaw.
Noir ba ma gisee ci kii ci Moussa Ndoye am na combat bu ma fàttali bu ko fa indi woon am ca ndam noir bi.
Beneen mbër bu ko fa indi woon. Waaw. Ba pare ñëw na. Après yow nga dogale ko.
Waaw.
Tuus ak moom bien vrai que dafa ñëwoon arène nationale pour neexal.
Non.
Balla Gaye 2.
Ah, tuus naa mbër bi.
Balla Gaye dafa ñëw tuus ak ñëpp.
Balla maa ngi koy remercier, maa ngi koy remercier. Def na benn acte ba nga xam ni acte bi acte de grandeur la quoi. Parce que gis nga làmb nekkul ay yuuxoo nii, parce que Balla ku mu neex ak ku mu naqari gaynde la, champion la. Tey waru ñëw si station ñu ko yuuxu. Mais nag ku nekk ak sa xalaat. Xam naa jàpp nañ ni Balla bi ñëw Aziz Ndiaye ko indoon stade. Ma gis muy fecc ci samay géwél, moo tax ma dem feccal ko ànd ak moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Waxtaan ngeen.
Non, wallaay waxtaanuñu.
Mais ngemb li waaw.
Mais tegtalu lamb bi dafa nduroo tey. Tegtalu lamb bi dafa nduroo.
Man ak man ak kan?
Tegtal yi nduróo na trop.
Man ak
Ba Balla Gaye di bëreeg Tapha Tine, ni mu ñëwee ak ba ngay bëreeg Mbaye Gouy Gui ni nga ñëwee.
Ah.
Dafa nduroo.
Laaj leen ko wës.
Ñu laaj ko.
Wës jàmbaar.
Waaye ko dégg séeréer.
D'accord, léegi ñëwal si bëre.
Waaw.
Waaw.
Taxawal, non, avant fu mu jëm.
Waaw.
Mbaye Gouy Gui simeeku, Moussa Ndoye simeeku. Ba Mbaye Gouy Gui simeeku.
Waaw.
Loo gis?
Ah non, ba may guy gi si ko kay, ku ne xam ne Moussa léegi dañ doon xool, dañ ni Moussa Ndoye entraîné wul, parce que mu baal ma nag pour ëllëg mu mesure ay parolam, parce que waaw, moo tax ma indi sama caractère, parce que Mbaye dafa toog ci waaw ni Moussa Ndoye dafa jabet.
Loolu la waxoon.
Kon ñaanalu ma jàmm, jabet la may ñaanal. Ah, naan Moussa Ndoye xaw ma dafa jabet, xaw ma dafay ndax day Moussa Ndoye day ji. Moussa Ndoye ñëw indi poids ba nga xam ne 132 kilos, ñu ne ko bëgguñu bii, dañ koy dindi. Gars yi dindi si man 11 12 kilos, bàyyi ma ak 120 kilos. Léegi kuy 120 kilos di ko am di nga jabet di ñax def di entraîné. Wax jooju dafa wax jooju dafa salte bi ma ko déggee.
Ay set bu ceeb ngay
Mais nag ëllëg, parce que xëy na da ko bëggoon wax pour déstabiliser ma wala dara, mais non, man loin de ça. Man fi ma jaar la, man dama jaar si ñu may daara, ñu may yar ma, di ma dóor, di ma def lu netti, moo tax dara mu dara safu ma.
Macha Allah, lan nga bëre tey?
Waaw, tey dama bëree consigne, waa Yaraax yëpp, waa Yaraax yëpp wax, mais dafa am la nga xam ni yaakaar naa ni tey li ñu bëre di ngeen gis TikTok.
Dinañ ko gis TikTok.
Waaw, li ñu doon bëre di ngeen ko gis TikTok. Ndax da ngeen koy gis TikTok mooy que ñun dañ doon répété ji.
Mais noonu répété.
Waaw.
Mais soo may si ak Boy Naar ngeen liggéey ci lu mel noonu.
Waaw, sànq waaw, def nañ ci benn déplacement bu xaw a ndaw, mu daw ñëw, foo nañ ko.
Dëgg la.
Parce que tey jii ku ne xam ne Weuz Jàmbaar, Weuz Jàmbaar da daan daw dugg samay tànk, mu ne ma lii laa bëgg nga dindi, nga arrêté ko, bëggatuma jàpp say tànk. Ma ne ko munu ma su ma jàpp sa tànk ba dootu jàpp sa tànk. Pape Diop noonu, Boy Naar noonu, ak Fallou Bougane, gaa yëpp noonu. Tey bu fekkee loolu ma dem ba réussir ko si ñi nga xam ne ay ndaanaanu làmb lañ. Kon man wax dëgg Yàlla, mbay xeex laa gën a favoriser nag. Barki Seydou naa xam ne xeex laa gën a favoriser, xeex laa gënoon favoriser.
Am na ku ma ko wax ma dóor.
Yàlla mëtim xam ne ñëw mën pour bëri.
Ci analyseurs yi nga sukkandiku pour Dañ ne woon xeex bi la arrangé.
Boo kay nag. Non pas non, dañ xam li non xeex du xeex ma bëri arrangé na ma ci bëri laa ko daane. Bëri arrangé na ma, xeex dama xam nga nit ki boo ko daaxee xeex, Yàlla mëtim xam ne maa ko dàq bëri. Waaw, maa ko dàq, bañul ma ko ñu mën na bëri, mais dama ko dàq pom yi moom dama ko dàq.
Yaa ko daan xeex.
Fo ah ma kan fuuf.
Ah. Tey noo bëre?
Bon, abi sifflé, abi daa sifflé, ma teg sama droite, mu reculé, taxaw fi mu taxaw ni jodd ràcc, ma gis mu dëju, ma ne ah mun waaw, ma taxaw fi mu taxaw, ma ne suñu bëre jàkkaarloo na, xaar ma tëj bëre bi. Ci laa tëj bëre bi, indil ko gauche bi ma, parce que deux pieds laay bëre, man deux pieds laay bëre. Bi mu amee ma dox gauche, mu bañ, ma dox gauche, mu fekk si ma, ma gëdd ko, ma gis acte lu mu def laa xam du ma ko wax nag, ma gëddaat ko, mu gis mu defaat ko, ma ne ki troisième fois bi si kawam laa jëm. Bi ma ko dawee dóor gauche droite, indiwaat droite, mu daw ñëw, sama tànk loon jël, parce que Zallo wax na ko su Moussa Ndoye dóoree dawal jàppaay tànkam seet naa, gis naa ko. Loolu la ci loolu la foofu laa taxan dama koy daan.
Barrage yi xanaa.
Ah.
Da ngaa nekkoon ci barrage.
Maa ngi taxaw di leen seetaan, ñuy ñuy waxtaan.
Yaa ngi doon open press.
Maa ngi taxaw nii, ñuy taxaw si buuru géej di waxtaan, man ma taxaw nekk si toog si xeer yi def li may def, jàkkaarloo ak ñoom.
Te ñoom gis ñu la.
Non, war nañ ma gis de, mais dañ ma bàyyul xel.
Da ngaa kap.
Nan la wax ne borom kàngul bu ñuul be sol yére bu ñuul ñaa ñoon ñan la boobu mën a wës jàmbaar bi ñoo fa nekkoon.
Laa ilaha illallah, banaa lamb.
Kon ñoom point de presse am bi yaa ngi fa woon.
Mbër bu may bëreel préparal, maa ngi sa kër gudduñ toon, dañuy làmb làmb dem ma koy def.
Dëgg la de, amul.
Léegi nga daan Mbaye Gouy Gui. Nga daan Mbaye Gouy Gui.
Ah.
Nga daan Mbaye Gouy Gui.
Waaw, man daan may guy gi.
Ah.
Léegi.
Nga wax benn wax.
Waaw.
Nga ne ginnaaw gi dootul laal ci suuf.
Waaw, dama ni maa ngi ñaan Yàlla ñetti combat sama ginnaaw du laal suuf.
Waaw, lan moo tax dañ la samp wala da nga jàpp
Samp Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla rek.
Fatma.
Waaw.
Kër gi dama ne maa fi ñëw tey.
Waaw.
Waaye gis naa façon kilifa bu ne.
Ah.
Ay sëñ Abdallah Diouf ak. Gaa yi dugg ko génn Mara Diop 2 bi. Gaa yi dugg ko génn bari nañ de. Sëñ Babacar.
Mais mystiquement bi lan moo tax nga
Sa Touba.
Non, favoriser mi dama doon moom mi musulay, man dama gëj ci làmb.
Ba pare bay ñu.
Kon su ma ñëwaat ci làmb du ma ñëw ñëwee nen, dama gëj ci làmb.
D'accord.
3 ans bëréew ma.
Moo tax ñooñu ñëpp ñëw.
Xam nga tegle deux défaites. Garga Mbossé, Sa Thiès daam mu nekk ñaari adversaire yu ma mën a daan. Xam nga ndax daan nañ fii ku ne. Tey bu fekkee dama dugg foofu, Yàlla def ma daanu, dañ ni Moussa Ndoye dafa def examen ci Lac Rose rëcc, defaat ñëw def examen si Garga échec, ñu may ko chance ma defaat examen. Kon man su may defaat sama examen bii, dafa am fu ma ko war a teg si lu leer, si entraînement surtout. Man entraînement laa gënoon focus.
Yàlla mu xam na ne Sama siège moom pour ñu bañ bu ma benn adversaire Bawol moom sama siège mu ngi biir moo ba teg biir Bawol.
Coow li bari na.
Waaw, da ngaa def mu neex.
Non, waxuma waxu caaxaan de.
Bombardier di waxee xaw ma.
Léegi 21 21 naar Bawol bi nañ ñu ko tëggal. 21 naar Bawol laa wax.
Mais lan moo tax nga ciblé waat fee ba?
Dama fa teg sama siège rek. Man fu ma xas ma dugg du ma génn.
Boo yor jaar soo génnee Bawol.
Man waa Yarax ñoo wax de, ñoo ne ma bis boo génnee Bawol ñu gor la.
Tapha Tine takk si rib.
Ah mais
Gis naa ñuy wax Eumeu Sène.
Ku mer non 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 non, buñ dugg si nañ dem si Bawol rek. Waaw, maa ngi Bawol daal. Non non, maa ngi Bawol. Waaw. Waaw. Non, man waa léegi dama ma wax leen, man ñaanuma revanche, mayoo ma revanche. Man moom dama koy wax mu leer de. Ku ma musul bëreel laay bëreel, ñaanuma revanche, mayoo ma revanche. Lamb day bees. Waaw, parce que lañ ne 2024. Waaw, de 2024 lañ wax. Waaw.
Mais tax nga choisir ci Bawol?
Fa laa dugg. Man fu ma xas benn VIP moo fa nekkoon de.
Mais Eumeu Sène VIP la.
Non, bàyyi ma seen, bàyyi ma Bawol rek. Waaw.
La de guerre Ada Fass.
Bàyyi la ah. La dëgg Ada Fass, ñoom dañu am combat de, ñoom dañu am combat. Ku am combat loo si wax? Man ma bëgg fii ak 3 mois ma bëre ngaan lan. Waaw yow.
D'accord, léegi bu fekkee amuñu question foofu.
Waaw.
Reug Reug sa frère.
Waaw, sama frère, encore une fois.
Def benn.
Maa ngi koy félicité. Sonn na si combat bi trop. Waaw, sonn na si combat bi. Cheikh Reug Reug maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ay xarit lañ de.
Sama ay doomu ndey lañ. Te tey bu guddil woon këram laa kër ci këram laa doon jëm. Parce que nekkul Sénégal, mais bu ñëwoon dama koy fekk, sama koy fekk caaro yi. Parce que mburu foofu ko fëriñ. Man ak moom ay xarit lañ. Ay gaayen lañ. Suma doomu ndey la, dañuy déggante. Day def wax ma. Léeg-léeg muy wax Cheikh ni ko Moussa neel Moussa Ndoye lii laa bëgg def. Jox ma cër. Reug Reug su ma tuddee doom ak seen kër, ñetti kër ma dox seen diggante. Xam nga loolu sama si sant Yàlla.
Kon le premier janvier da nga ciy tax.
Reug Reug incha Allah rabbi, déglu ma la, man déglu ma la, ragal pe day xam bi may bëree loo dégg.
Lu ma dégg.
Lébu yëpp ku si ne ku jël da nga naan damaa far, damaa far ngay wax. Waaw, léegi man su fekkee ñoom nag ñu bëgg a far Moussa Ndoye yu bëri keneen ñuy far, man ñoom ñuy bëree ma bëgg a far feneen, kon bu boobaa ma doon hypocrite. Man lébu yi laa faral.
Da ngeen a bëgg a nangu làmb ji.
Seet.
Man dama kafuma de. Bu ñuy bëre nag léeg-léeg nga gis ay gars yi, samay gars yi di bëre ak ñoom. Mais ku si bëre ak lébu nag moom wax dëgg Yàlla lébu laay faral. Mais nag lébu bu si jël ma ko mbëru Yarax nag, man Yarax laa dëkk.
Léegi mbëru Yaraax yi, dégg nañ ñu ne Yaraax yaatu seen 100% bi, macha Allah. Ndax yéenay bokk gàllaaj, yéenay bokk li nga xam te ni moom di ñaan Yàlla mu yokk. Mais dafa mel ni comme si c'était que ni yéen seen 100% bi li ñu naan 100% vrai vrai la, ndax dégg naa cuissard bi ngeen di ngeen bos sax yéen a
Dégg dama la wax leen ne combat bi ñaata weer a taxaw biñ taxawee léegi?
Première bi yàqu wala.
Ñaar yëpp wala mois yëpp.
Yàgg na de.
Parce que ëpp na ko, ëpp na 6 mois, ndax def naa Maroc 3 mois, ñëw defaat 2 mois fi muy 5 mois, ñu préparé combat bi ci 3 mois muy 8 mois. 8 mois xaw ma 9 mois. Ci biir jàmbaar laa nekk, fa laay añee, fa laay reere, fa laay ndekkee. Ñun ak ñoom caat ak bëri fa la ñuy nekk. Yërëm la ñuy solante, ñun ñaar ñooy solante yére. Barki démb dañuy entraîné, barki alxuraanu kare mu si miiram jox ma ñu solante, ñu solante ay yére. Tey bi may gémm tuba li ma wax nii dëgg la de, cuissard mu sol nii. Damay génn këram gis cuissard ma jël ko ne xaaral ma yóbbu ko laa ji.
Damaa garaaw.
Parce que gis nga ñun sunu 100% bi wax naa ko de, ku ci teg sa loxo ma dagg ko. Ku ciy wax nañ ci wax jàmm.
Ku ko bëgg a tas.
Billaahi ñu bala. Du entraîneur, du entraîneur, du entraîneur, du supporter, du ko yor rajo, du ko yor télé, du ko yor dara. Ñun benn lañ, Yarax lañ dëkk. Gis nga 100% yi, billaahi wallaahi wa taala, ñun nañ ñu jox ñu jël premier, nañ ñu jox pied. Li may wax yéen a ko xam, yéen a gën a xam. Xam nga parce que di jëm si comme ni ko gars yi di waxee, parce que wax nañ dëgg. Le 23 dama am ñaari combat sama suñuy point, muy bo Diop 2 ak Bul Jaaxle. Di si ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, parce que ak Cœur de Lion tamit da siy bëre, muy trois combats lañ si am. Kon le 23 séntuwaat leen Yarax yi, ñooy ñëwaat de, ñu ñëw nii, ñooy ñëwaat ànd ak xale yi, fecc ak ñoom, tous ak ñoom, ñu daanaat ñu ànd ak ñibbi. Parce que tey Yarax ñaari combat la amoon, ñaari ndam. Ñu si muy saa Yarax numéro 2, ma koy félicité encore une fois. Di si képp kuy mbëru lébu, maa ngi lay sant di la gërëm, kontaan naa si ñoom bu baax. Di gërëm sëñ Abdallah Diouf. Sëñ Abdallah Diouf li mu wax tey laa koy wax. Waaw kay, sëñ Abdallah Diouf dafa ma may terrain Lac Rose, ni ma suba nga ñëw jël sa kayitu kër. Waaw, ba pare déglu ma la, sëñ Abdallah Diouf xam nga tax ma insisté moom. Sëñ Abdallah Diouf Daf may dem, dama dem këram mu may ñaanal. Billaahi wallaahi taala, li may wax sëñ ba jamaa may dégg de, mu yëkkati xaalis bu takku jox ma ni ma maa la ko jàppale sa ay sarax, mais sarax yi ma war a def man sëñ Abdallah maa koy defal sa bopp, mais yii dama doole ko si ay sarax. Te maa ko may soxna teg si man la ñëw ñaan, maa ko may, ma toog si jàkk ñu toog mu ma ñaan mu may moom ñu mayante ñu xutbante, ñu gëj a gisante parce que 5 ans xaw ma 6 ans ba Yàlla def ñu gisante si combat bi. Di gërëm Sa Touba. Sa Touba wan na ma ko, waaw, ni ma day katapi, waaw, ma koy sant di ko gërëm moog sëñ Abdallah moom seen gisante benn la. Di gërëm Dum Sall, maa ngi koy gërëm. Di gërëm ku ne xam na ni Diallo Messi suma xarit la, le roi Diallo Messi, maa ngi koy Ousmane Khombole, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm nag suma rakk, du suma sëriñ, suma rakk la, sëñ Mbacke mi taxaw borom Jilaas, di doomu Biram Diouf bu Jilaas, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Île de Saloum bi yëpp nag, Île de Saloum bi bàyyiwuma kenn, séeréer sëpp lambaloog moom may gërëmal ñëpp, Diof yoo rek yaayam ak yaay ndangaan Marloj Mar Fafa, ñoom ñëpp ñu ngi si, maa ngi leen sant di leen gërëm.